Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Tey dafa am fu ma ñëw parce que il faut ma wax ci général Kanté bi. Fan yii yëpp ñu ngi ciy wax. Il faut ma jox ci sama participation bu ndaw rek, parce que dama bëgg a ñëw ci ñaari journalistes yi, ñaari journalistes yi ci wax ba coow yëpp ñëw. Dama Pastef laay wax quoi. On dirait que sénégalais yi ñoom ñu déstabiliser dëkk bi daf leen neex, yenn journalistes yi wala ñuy wax lu ñaaw ci Pastef wala ci nguur gi da leen di neex. Parce que ces deux vauriens là mooy Bougane nga xamante ne xol bee soxor, kooku dafa soxor, bëggul Sonko, yàgg nañ ko wax, bëggul Sonko, bëggul Pastef, dafa jaloux. Te loolu moo gën a bon ci kër àdduna. Loolu ñàkk gëm Yàlla la, ñàkk gëm ndogalu Yàlla. Madiambal Diagne da ngeen koy comprendre, kooku dafa far fee laa far, sama intérêt fee la nekk. Lu mu mëntati wax, xam ngeen affaire opposant lay def, yàq rek ka tax a jóg. Kooku da ngeen koy comprendre. Mais dama bëgg a ñëw man ci journaliste mi. Bu nekkee da ngeen na naafiq, nekk ay hypocrite, nekk ay salaud dëgg dëgg dëgg. Du Sénégal da ngeen dugg ci ay affaire armée naan ay général Kanté, naan bon mel ne kuy far, faroo leen de. Yëppi seytaane ngeen di def, jaxase, naafiq, iblis saxaleen tane. Bu dee ay góor ngeen, de vrai garçon, defar dëkk ba leen tax a jug, da ngeen am lu ngeen bind ak lu ngeen kaas. Quotidien bu Madiambal Diagne ak Tribune bu Bougane Gueye, Mohamed Gueye ak Pape Moussa Traoré, man police bi leen jàpp bàyyi leen sax, man mere naa police trop. Dañ leen waroon tëj ba damm ci caabi yi, dem jëli seeni chef yi leen ñuy digal, damm caabi ci dóor leen ci kaso bi. Xam ngeen li tax? Bu ngeen amee lu ngeen wax ci armée bi, da ngeen di dem Casamance, da ngeen di dem Gambie, ca palais Barrow, président Gambie, sunu gendarme ak soldat ya fa ne, nga xamante ni Isaaxa Tène Diouf, capitaine Isaaxa Tène Diouf moo géré militaire yi, capitaine Diop géré gendarme yi. Mais foofu gendarme yi ñooy diriger, mais militaires yi, cotisation bi nga xamante ni.
Naby Vision.
Ravitaillement bi nga xamante ni lieutenant Mbaye bi représenté woon militaire yi ba ñuy séddale ravitaillement ba weeru koor bi Barrow joxe woon yépp, chef yi jël di yóbbu seen kër ak yooyu. Boobu ana paaru militaire yi, fan la dugg? Waxuñu nag yaa nga ci am nekkoo ci de, da ngaa defam déedéet, da lay laaj foo nekkoon. Lieutenant Mbaye, période boobu yaa fa nekkoon. Isaaxa Tène Diouf, yéen laay waxal de, Quotidien ak Tribune nekk ay naafeq rambaaj, da ngeen am lu ngeen lijjanti, loolu ngeen waroon lijjanti ji. Ces soldats qui sont en mission, qui souffrent, ñu leen di bëgg di leen torturer, lekkuñu, di leen cotiser loo, te seen chef yi nga xamante ni Isaaxa Tène Diouf day jël bu ñu toggee reer fee, moom mu dem defaru ji ay ganaar di ko lekk. Ñoom bu Barrow di génn une semaine bu ko doon def ci mbedd yi, militaires yi nii ak gendarme yi ñoo leen di ñoo koy topp. Laaj leen lan la ñuy lekk, laaj leen ko Isaaxa Tène Diouf bii di toog di lekk ay ganaaram ak capitaine Diop bii di lekk seen lekk yu neex, lan la soldat yooyu di lekk nekk ci terrain bi. Tribune nag Quotidien bu Tribune bu Bougane nag Quotidien bu Madiambal, yow Mouhamed Gueye ak Pape Moussa Talla, da ngeen am lu ngeen bind, loolu ngeen waroon gis gëstu ji, loolu la Sénégalais yi soxla. Nan la suñu soldats yi nekkee, est-ce qu'ils sont en bonne condition? Mais dooy affaire nappet yéen. Général Kanté yor ay terrain, yor ay kër, yor ay millions yu dul jeex, ngeen toog fi naan ñu affecté nañ ko, affecté ñu ko. Mais yéen ba pare Sénégalais ànd ak ñoom ci gém bi quoi. Man parfois damay mere ñi ma bokkal parti waa Pastef. Journalistes yi aussi toog ñàkk sujet, war a dem lijjanti ji lii ci armée bi, est-ce qu'ils sont en bonne condition ou pas? Bu nekkul en bonne condition, ñu wax ak président de la République, le premier ministre, ministre de la justice, mu mettre les dans de très bonnes conditions. Ñun loolu la ñuy xeex, mais doy affaire rambaaj, affecté nañu kii, li tax ñu affecté ko, nos forces d'ordre de sécurité, kenn du ci wax. On va en parler te dinañ continuer di ci wax. On doit les mettre dans de très bonnes conditions. Nanu wax ñi fa nekk pendant at lan fay ne doo gis sa njaboot, doo gis dara, risque ngay nekkee pour 5 millions. Soo paree at 12 mois, wax leen ci loolu. Bu nu ñëwee ba jot seen 5 millions, état bi yokkalaat leen 5 millions yi. Wax leen ci 30 000 yi nga xam ne mooy risque, prime de risque 30 000 francs CFA. Risque boo dee, boo dammee, boo laagoo, sa bët bu luqee, yow 30 000 francs mooy sa risque.
Wax leen ci loolu. Bu ngeen amee lu ngeen bind, ngeen bind ci loolu. Mais de vrai nafiq mooy yéen. Baaxoo leen, jagoo leen, santoo leen Yàlla. Nekk fi naan ay général Kandé, général Kandé defar addunaam ak addunaa doomam lépp bandang. Ngeen nekk fi naan affecté leen ko, affecté wuñu ko, naan da ngeen di jaxase armée bi. Dem leen lijjanti lii suñu homme de tenue yi. Saa ñu demee mission, il doit être dans de très bonnes conditions. Te maa ngi wax message ministre bi dina ko jot, ministre bi dina ko jot, ndax xam ne ñii gérer affaire lekk yi foofu, ces soldats parfois ñu topp baro ay 2 jours wala toute une journée ak yooyu. Dem leen laajte lan la ñuy lekk. Seen boss yi des fois du ñu lekk sax li gars yi di lekk. Ñëwul Émirat fi boss ya gën a mag, restaurant ba ñuy lekkee la officier yi di lekkee ñëpp même menu yu ay affaire lekk doo toog sax di ko xalaat.
Naby Vision.
Y a tout. Yéen ñëpp ay ñëwoon doo toog signé toog coob dem ñibbi. Mais ay Sénégal ñu nekk ba léegi ci kee lee lay lekk fee parce que mooy boss. Soldat dara yi leen ëpp mérite parce que dee buy am ñooy dee, mission bu jotee ñooy yor fital, ñooy dugg fu ne. Ngeen toog seen bureau climatisé, tegale seen tànk di noos, accompagner leen. Du ngeen wax ci lii. Capitaine Diop de la mooy gérer gendarme yi foofu ci palais. Lieutenant Mbaye bokkoon na ci dil ba. Lieutenant Mbaye dil ba ñuy distribuer lekk ya baro ba mu koy maye, ngeen war ko jox soldat yëpp, tout le monde. Ngeen jël séddale séddoo yóbbu Sénégal joxe seen i njaboot. Yéen a yaa ngi woon ci biir. Capitaine Diop, Isaaxa Ten Diouf, lieutenant Mbaye moom militaire yi seen question mooy fan nga nekkoon ba ñuy séddale affaire yi te yaa leen war a représenté.
Naby Vision.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokki patriote yi. Très franchement, maa ngi jaajëfal ñëpp, maa ngi jaajëfal ñëpp ci journée citoyen bi nga xamante ni initié par le président Bassirou Diomaye. Mu nekk appel boo xam ne ni vraiment tout le monde ñi si war a uyu yëpp uyu nañ si, de bonne volonté yëpp. Te ni mu ko waxee it, c'est normal parce que avant tout propriété moom hygiène dafa baax ci doomu aadama. Te du affaire yi parti, du affaire yi wala politique, du affaire dara, c'est quelque chose boo xam ne c'est un acte citoyen. Donc ñu ngi ko si jaajëfal bu baax ak réussite mu am yëpp. Vraiment macha Allah, chapeau au président. Mais dafa am loo xamante ni nit ñi ngi si bëgg a commencer, ñu ngi ko bëgg a bañ a bàyyi xel quoi. Te mu ngi faire toléo boo xamante ni je dis que ne lii rek tey lépp loo xamante ni tey nguur mënu ko réaliser tey mu nguur gi ñu génnee, c'est parce que sàcc yu métti yoo xamante ni ngay découvrir si au niveau
Naby Vision.
de l'État, même au plus plus haut niveau de l'État, je peux dire même, parce que yenn yi kenn mënu koo def te amul avalu président. Man je dis toujours et je tiens mes mots te je réitère mes mots and I keep saying day day by day, day after day, day after day, lépp lu xew fii ci Sénégal, c'est sous l'ordre du président Macky Sall. Il est le premier boo xamante ni il est le premier des coupables et tout ce qui se passe moom moo ko ordonné. Man ça c'est loolu laa gëm quoi. La Cour des comptes dafa am benn affaire bu mu génnee boo xamante ni te mu ngi mel ni nit ñi xamul noonu lu xew, te il est plus grave, le plus grave des scandales moo nekk loolu noonu. Voilà, loolu moo ci nekk, loolu moo ci nekk. Léegi nag le problème bi nga xamante ni voilà mu am
Naby Vision.